Tawfiq ñu ànd ak Cheikhuna Ahmad al Xadim. Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di am mbégte bu baax a baax ci dajawaat ci bis bi, comme niñ ko baaxoo defee at mu jot, mu doon bisub fàttaliku ak bisub sargal ak bisub ndokkeel jëmm ju baax, jaamub Yàlla bu Yàlla gërëm, taalibeb sëriñ bi bu sëriñ bi nangul ak taalibeem, muy Cheikh Habibullahi Mbakke. Muy fàttaliku goo xam ne mboolem ñi jaaroon ci ay loxoom, tàmbalee ko ci tànneef yi jiitu woon ya nga xam ne ñoo njëkk jaar ci ay loxoom, buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha ak buñ ci tuddee kilifa yi nga xam ne ñoo jaaroon ci loxoom ci ndigalu Cheikhul Xadim, waaye ci jàppandalu Sëñ Modou Moustapha, ci kilifa yi nga xam ne moo njëkk a teg ci moom ay tànneef, muy Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Sohaybu, ba ci boo duggee ci daara ji génération bi nga xam ne ñoom ñoo fi jànge jamono ji. Kon ñooñu ñoo daje fas yéene koo sargal, fas yéene koo delloo njukkal ci liggéeyam bu rafet boo xam ne def na ko ci lislaam. Ñu njëkkanteeg waxtu wi, comme kilifa yu baax yi teew nañ ci jotaay bi, ñu tàmbali liggéey bi. Sëriñ Abdou Ahmadou Mbàkke moom mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi, ñu xam ko lool ci yu mel nii, nga xam ne du njëkk tey la def waxtaan wi ci bis bii. Moom it bokk ci njaboot gi nga xam ne ñooy taxawee bis bii, ndax ci daara ji daanaka ci la defee lu bare bare bari ci xam-xam. Kon moo war a def waxtaan wi jëme ko ci wàllu jàmm. Jàmm nag ku ne xam na ne mooy lii tax nit ki mën a jaamu Yàlla ci xel mu dal, mooy tax li tax mooy moom mooy tax li tax nit ki mën a def santaane suñ borom yi ci kaw suuf. Ndax nit ki bu amul jàmm, am xelam du dal, ba tax na du mën a tala jëfe ndigali suñ borom yi. Te ku ne xam na ne lislaam jëmmi baat bi masdar la, mi ngi bàyyi ko ci baatub salaam. Salaam turi suñ borom yi moom dong moom la ñuy wax ne moom moo ci amut maanaam mustaq, maanaam fu mu kiyee, fu mu bàyyi ko salaam. Kon mooy doon lu am solo loo xam ne buñ ko teewloo mën nañ cee jariñu, surtout nag fii réew mi toll soxla nañ ko lool, ndax tàmbalee ko ci njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci war a indi jàmm ci réew mi. Kon ñu bañ a guddal te jox Sëñ Ahmadu, bu ko defee mu mën a tàmbali waxtaan wi, ñu mën koo may ak teewlu bu baax a baax. Bismillah sëriñ bi.
Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat bis bi ak jataay bu sell bi. Di siyaar bu baax itam sama sëriñ yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, di waa kër sëriñ Habibu Mbakke mu baax ma, al imaam, jëmm ju sell joojee nga xam ne sëriñ bee ko defoon buntub xam-xam ci yoon wi, mu taal ay làmp yu bari ci biir yoon wi ak dëkki yoon wi. Làmp yooyee ba léegi mi ngi wéy. Yoon wi nu ne ku fi jàng rek Benn jaar nga ci loxoom mbaa ci loxo ku jaar ci loxoom. Nun sunu waajur yépp fii la ñu jànge, sunuy nijaay itam ñépp fi lañ jànge. Kon mooy sëriñu sunuy sëriñ. Yàlla dogal itam man mii fi laa tàmbalee am njàng, am tawféex itam mu dalal ma bind bi njëkk ci tasawudu shigaar. May siyaar bu baax sëriñ alxaaji ak sëñ Moodu. Sëriñ alxaaji mi nga xam ne moom it sama sëriñ la, ndax risaalatu ibnu abi zaydin ci moom laa ko jànge. Di am kersa lool ci toog ci seen wet, ndax ab ndonga bu toogee ci kaw kanami sëriñam dana am jafe-jafe, waaye nag xëy na lépp ci seen ndigal la amee. Kon ci gàttal rek dañuy waxoon ne nañ waxtaane lu jëm ci jàmm. Jàmm baat la boo xam ni mooy safaanub aw ay, mooy safaanub ŋaayoo ak xëccoo ak ñàkk a dal ak ñàkk a dëppoo. Jàmm baat la boo xam ni moom du lu ñuy firi, ndax ñépp ko xam. Saa yu dund gi mënee wéy rek, ñépp di mën a jokkalante, di jëflante, jàmm am. Jàmm mooy li nga xam ne bu amee xaq yépp dañ koy mën a sàmm, bu amul nag xaq yépp la ñuy jalgati, tàmbale ko ci xaqi doomu aadama. Jàmm lu am solo la, lu mat a yittewoo la, lu mat a sàmm la, lu mat a dox jëm ci la itam, lu ëpp xajamal la itam. Ndax jàmm mooy tax xaq yi nga xam ne moom la doomu aadama am ak lu dul doomu aadama ñu mën koo sàmm ci biir dund gi, tàmbalee ko ci xaqi dund ci boppam, mën a nekk di dund ci biir dund gi. Ñaareel bi, maanaam xaqi pas-pas ba tey ci jàmm lañ ko mën a sàmmee, mën a am pas-pas, mën a gëm, di dund sa ngëm, di jaamu yàlla ci anam gi nga xam ne moo dëppoog sa pas-pas. Loolu ci jàmm rek lañ ko mën a amee. Jàmm mooy tax nit ñi mën a nekk ci seen sago, di mën a dem ak a dikk, di mën a wax seen xalaat, di mën a jàng ak a jàngale, di mën a liggéey. Wér gi yaram itam mooy tax mu mën a am. Lépp lu ñuy taxawal itam jàmmay am mu doog a mën a taxaw. Ak ñàkk itam bu jàmm amee rek nes tuut muy wàññiku, waaye lu jàmm gën a ñàkk ak ñàkk di gën a tasaaroo. Ak jàmm ba tey mooy tax sa maanaam askan wi ak njaboot gi ñu mën leen a sàmm, nga mën a tal sa njaboot ba leen mën a sàmm, di leen mën a toppatoo, di leen yar, di leen jubbanti, di leen teete. Loolu bu jàmm amul doo ko man. Jàmm mooy tax bërëb yii ñu ne nga xam ne suñu boroom moo nu fi indi, wuutal nu fi, dégg nga, ak mbooleem xéewal yi fi ne, ñu mën koo sàmm ba teg ko ci yeneeni loxo, ñooñee sàmm ko ba teg ko ci yeneen loxo. Bu dul loolu, bu jàmm amutoon loolu lépp du am. Jàmm daal mooy tax kon ñu mën a am yaakaar ci ëllëg. Kon jàmm lu am solo la, mooy tax dundu gee jag, mooy tax itam xéewal am. Lu mel noonu nag du lu ñuy foyee. Moo tax lislaam dafa tegu ci kaw jàmm. Lislaam diine yërmande la, waaye diine jàmm la. Sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Wax ko ne ko illa niqmatan lil aalamina. Rahmatan lil aalamina mooy yàlla da ko yónni ngir mu nekk yërmande ñeel jaam ñëpp. Moo tax diine ci yërmande la taxaw ak jàmm. Lislaam ci boppam bi nu sunu borom di woo ngir nu dugg ci biir lislaam, dafa xam ne ñëw leen ci jàmm ji. Yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa wala fi salmi kaafa, ñaar yëpp la, ñaari njàngin yëpp am. Wa in janaxu li silmi wala li salmi fajnax laha. Wax yonente bi ne ko yéefar yi seen sa diggante ak ñoom lu mu ñagas-ñagas, Saa yuñ jengee jëm ci jàmm rek, yow na nga dem wuti leen, na nga leen fekk ci jàmm jooje. Baatub assalaam bi firi jàmm ak ay mustaqaatam rot na ci alxuraan 130 yoon ak nangam. Safaanub jàmm nag muy xeex, loolu juróom benn yoon rek la rot ci alxuraan. Jëmmi turu lislaam sax dafa lëkkaloo ak jàmm. Al islaam xam nga min assalaam. Sunu borom tabaaraka wa taala, sëñ Moustapha junj na ko léegi, bokk na ci ay turam assalaam. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduusu assalaam almuminu almuhaymin almuminu almuhaymin alazizu aljabbaar. Kan dafa bokk ci turu yàlla yi baatub assalaam bii fii tekki jàmm. Fi mu ne ci biiru julli faw jullit bi mu tudd baatub salaam boobu yi nga xam ne mooy tekki jàmm, ñaanal ko yonente bi waaye ñaanal ko mbokki jullitam itam. Assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi. Bu noppee wax ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Julli buñ koy jeexal sax baatu salaam boobu la ñuy jëfandikoo muy jàmm, assalaamu aleykum. Ñaari jullit saa yu ñu dajee itam yonente bi daa digle kenn ku ne ñaanal sa moroom jàmm, wax ne ko assalaamu aleykum. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne ci xadis bi imaamu Tabaraani net li ne ñaari jullit buñ dajee kenn ki nuyu moroom ja saafo anteeg moom, nee na seeni bàkkaar day rot ni boo yëngaloon garab gi ni xobu garab yi rote noonu la seeni bàkkaar di rote. Waaye rasulullahi dara wax ne inna awla nnaasi billahi man badaahum bi salaam. Ki nga xam ne moom la moo gënal suñu borom ci ñaar ñi nuyoo mooy ki njëkk a wax assalaamu aleykum. Rasulullahi sax am na jëmm ju mas a ñëw ci moom, ne ko ayul islaami xayr, lislaam ji ak liñ ciy jëf lan moo ci ëpp solo? Mu ne ko tut'imu salaama, tut'imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam taarif. Li ëpp solo ci li ñuy jëf ci lislaam mooy ginnaaw boo bernde di def ay bernde yi murid yi def, la ca topp mooy ngay nuyu koo xam ak koo xamul, koo romb rek na nga ko nuyu wax ko assalaamu aleykum. Rasulullahi dalaa aaye sallallahu alayhi wa sallama ne laa yaxillu li rajulin an yahjura axaahu fawqa thalathi layaalin yaltaqiyaani fa yucridu hada wa yucridu hada wa xayruhuma alladi yabda'u bisalaam. Nee na ñaar bu ñu tongoo lu ëpp ñetti fan, loolu dëgganul ci ab jullit mu tong moroom ja lu ëpp ñetti fan. Te la tax mu war koo tong sax lu lislaam yoonal lay doon, lu lislaam nangu lay doon, sabab bu wér ci lislaam la war a doon, waaye wërta ëpp ñetti fan. Nee na bu ñetti fan yi weesoo nag, ki gën ci ñoom ñaar mooy ka ca njëkk a nuyu moroom ja wax ko assalaamu aleykum. Aljana ja nga xam ne fa la ñëpp bëgg a dem, nga xam ne moom la dig, moom la suñu borom dig jaam ñi, ñi ko gëm tey topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Aljana joojee suñu borom dañoo wax ne daaru salaam la tudd, këru jàmm. Lahum daaru salaami inda rabbihim wa huwa waliyuhum wallahu yad'u ila daari salaam. Bu ñu fa àggee itam lañ fay njëkk a wàqante salaam la. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahum ajran karima. Fi mu ne lislaam ci boppam dugg giñ ciy dugg, nekk gi ngay nekk ab jullit, sunu borom dafa wax ne jubluwaay bi mooy jàmm, bëgg am jàmm ju tey ak ju ëllëg moo tax ñu dugg ci lislaam fi ne. Qad jaakum min allahi nuuru wa kitaabu mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Jàmm mooy buntub lépp, moo jëkk ci lépp, moo jiitu ci lépp. Rasulullahi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallama laa tadxuluuna aljannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabbu.
Ala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu taxaababtum afsu salaama baynakum. Afsu salaama bokkut ak alqu taxiyata. Dafa wax ne aljana mënu leen faa dugg te amu leen ngëm gu dëgër, pas-pas bu dëgër ci sunu borom tabaraka wa taala. Ngëm googu it nee na mënu leen koo am te bëggantewu leen. Waaye bëggante nee na bu ngeen ko bëggee def da ngeen ni fexe ba jàmm tasaaroo ci seen biir. Alqus afsu salaama am ñu koy firee ab nuyoo, waaye afsu salaama bokkut ak ifsaau salaam, bokkut ak ilqaau taxiya, bokkut ak qawlu assalaamu aleykum, qulu assalaamu aleykum, waxut loolu. Afsu salaam mooy fexe leen ba jàmm tasaaroo ci seen biir, mooy ñëpp nga yéene leen jàmm, di leen waxal jàmm, di wax ci ñoom jàmm, di xool ci ñoom lu rafet, di leen xoole bët bu rafet. Lu ci waay am ci jafe-jafe nga ànd ca ak moom sa kem kattan, loolu yi mooy tax sa digg ak moom rafet. Di ko wooyee ci tur yi mu gën a sopp, loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lislaam dafa digal jullit ñëpp ay ndigal yoo xam ne buñ ko toppee jàmm rek kay am. Loolu la ci jiitu mooy sunu borom dañoo wax ne yéen ay mbokk ngeen, innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Maanaam jullit ñëpp ay mbokk lañ. Rasulullahi mooy sunu wayjur ñun ñëpp, soxnaam yooyee ñooy sunuy wayjur yi jigéen. Moo tax gis nga ñoom ñu leen tudde ummahatu al muminina. Sunu borom wax ñu ne boole gim leen boole ci benn pas-pas ci jenn diine, loolu xéewal la gu leen sunu borom defal. Wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntumu aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan. Bokk na ci itam sunu borom ndigal yi mu digle ngir jàmm mën a am mooy li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muslimu man salima minhu man salima al muslimuuna minhu wala min lisaanihi wa yadihi. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Foofu al muslim la wax, ab jullit mooy kii, mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci lori, ci sa lori wax ak sa lori loxo. Doo leen lor ci say loxo ci jëf, doo leen lor itam ci say wax. Képp koo xam ne jullit ñi muccuñ ci sa lor, xamal ne yow doonagoo ab jullit. Ndax al muslim al jooju ni nu ko sunu kilifa yi jàngale day dugal mboolem lu ak jullit ci boppam, ak jullit ci boppam, ak ab jullit ci boppam. Bala nga koo mën a ne da ngaa mën a nekk koo xam nit ñi dañoo mucc ci sa lori wax ak ci sa lori jëf. Sallallahu alayhi wa sallam yëmut ci loolu, wax nañu ne al muslimu axul muslimi laa yadlimuhu wala yuslimuhu. Ab jullit fu mu gisub jullit rek daa war a xam ne kii mooy mbokkam, waru koo tooñ, waru koo jébbale ci lu koy lor. Mu teg ce ne wa man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi. Waroo yem ci sax ne kii sama mbokkum jullit rek la, waaye yitte jum am da nga caa war a ànd ak moom di ko ca jàppale ba yitte ja lijjantiku. Wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurbati yawmi alqiyaama. Ndax ab jullit saa yoo àndeek moom ci yitteem ba yitte ja faju, sun borom dana la wuññil njàqare ëllëg yawmal qiyaama. Rasulullahi yemut ci loolu, wax nañu ne jullit ñi ànd gi ñu war a ànd, doon gi ñu war a doon benn, jàmmoo gi ñu war a jàmmoo dafa war a àgg ci mu mel ne jëmm jenn jëmm, nga xam ne jëmm ji fu loxo bi amee metit bopp bi du wax ne bokkuma ci, ñëpp a koy maase yëgandoo, jëmm jëpp a koy maase yëgandoo. Masalul muslimina wala ci benn riwaaya al muminina fi tawaddihim wa taatufihim wa taraxumihim ka mathalil jasadil waxid ida staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bilshahri wal xumma. Jullit ñi foofu lañ war a ne, ci ànd ak bennoo ak jàmmoo ak yéenante jàmm, ba mel ne jenn jëmm nga xam ne fu aw metit am rek jëmm jëpp ña cër yëpp maasee ko yëg. Rasulullahi ba tey digal nañu ne Laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bay'i baadin wa kunu ibadallahi ixwanan almuslimu axul muslimi la yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu attaqwa haahuna. Wax ko ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam, ne ab jul ne yéen bu leen iñaanante mukk, bu leen bañante mukk, bu leen warante ginnaaw mukk. Yii mooy safaani jàmm, bañante ak iñaanante ak wanante ginnaaw, loolu mooy safaanub jàmm. Mu teg ci ne ay mbir yoo xam day tax jàmm am, mooy sa mbokkum jullit bu dee jënd ba tàmbalee waxaale, bul ñëw di waxaale ci kaw am aw waxaaleem. Bu dee labat fi bërëb itam, bëgg soxna itam, bul ñëw labat ci kaw ak labatam. Loolu la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam digle. Yëmut ci loolu, digal nañu itam, te loolu alquran moo ko njëkk a digle, mooy na ni ànd di jàppalante. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yonente bi waxoon ne sa mbokk waxtu wu ne na nga koy dimbali, bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu laaj ko buñ ko moom bu tooñee moom nan lañ koy dimbalee, mooy da ngay jàpp ci loxoom ne ko bàyyil tooñ gi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne man ashaara ila axiihi bi xadidatin fa inna al malaikata tal'anu xatta wa in kaana axaahu li abihi wa ummihi. Nee na saa yoo jëlee luy lore, moo xam paaka la wala leneen, jëmale ko sa mbokk, sa mbokkum jullit, na nga xam ne malayka yépp maase nañ di la rëbb yow. Te malayka yi ku ñu rëbb suñu borom rëbb la. Moo tax yonente bi daa digle lépp luy defar. Fi ne àgg na ci wax ne sax kaay leen ma wax leen lu ëpp darajay dëkke koor ak dëkke di julli ci guddi yi ak ci bëccëg yi ak dëkkee di joxe sa alal ci yoonu Yàlla di sarxe. Ñu ne ko loolu koy bëgg nañ koo xam, saxaaba yi ne ko loolu bëgg nañ koo xam, mu ne leen islaaxu daatil bayni wa fasaadu daatil bayni al xaaliqa. Defare ab diggante, ku ci ne yaa ngi ci jaamu Yàlla goo xam ni dara ëpp ko solo ci li ñuy def, moo gën, moo ëpp solo, moo gën a màgg dëkke koor, dëkke julli ak xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def yëpp. Di fexe ba diggante yi bañ a xajam. Mbooleem loo xam ni mën naa xajamal jàmm, suñu borom dana ko aaye. Wax nañ ci alxuraan ne laa yasxar qawmun min qawmin, maanaam bu kenn sikkal sa morom, bu kenn reetaan sa morom. Asa ay yakunu xayra minhum, ndax ki ngay sikkal ak reetaan mën naa moo la gën, te loolu nga war a jàpp sax nag. Sëriñ Tuubaa dara wax ne yow sa sikki bopp rek nga war a xam. Fi mu ne am na xadis boo xam duñ ko bàyyi xel, waaye bu mat a bàyyi xel la, mooy li Yonent bi wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Maanaam mënu am ngëm, laa ji day dàq mboolem luy xeetu ngëm. Ngëm ci bopp mënu ko am li feeg li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokkum jullit. Te foofu sax am na borom xam yoo wax ne waxu fi ab jullit, li axiihi rek la wax, nga xam ne uxuwa insaaniya da ci tabbi. Fi mu ne ab jullit sañoo ko xas, boo ko xasee yow sa bopp, maa ngi jégalu ci kàddu gi, yonente bi nee na yow ab faasiq nga. Sibaabul muslimi fusuq wa qitaaluhu kufr, loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bi imaamul Buxaari net li. Xas ab jullit ak caay-caay la. Te xam nga ab faasiq ku ne xam na ne ci lislaam mëtul seere, bari na yu baree bari yoo xam ni mëtu ko ci biir lislaam ci koo xam da tudd ab faasiq. Yonente bi daana wax ne ñaari jullit waruñoo jàmmarloo ci genn anam nag, àgg sax ci wax ne saa yuñ jàmmarloo ñoom ñaar nañ xam ne ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Idal taqal muslimaani bi shayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi naar. Ñaari jullit saa yuñ jàmmarloo di jëflante ci aw ay, nañ xam ne ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm. Saxaaba yi laaj ko, waaw ki ñu rey moom bu fekkee dañ koo rey kooku lu ko yóbbu sawara? Mu ne leen moom daa bëggoon a rey Maanaam ni ko waa ji def loolu la ko bëggoon def moom. Waaw. Waaye ànd ak loolu lépp itam fi ne ñaari jullit buñ jàmmaarloo itam teewul ñoom ñëpp ay jullit lañ. Kenn sëñ te wax ne ka ca des ab yéefar la. Suñu borom moo wax ci alxuraan ne wa in taifataani minal muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Minal muminina mooy ñaari kuréeli jullit yu jàmmaarloo ak lu xeex ba bari bari, lu ay wa rëy rëy, ñoom ñëpp ay jullit lañ. Wa in taifataani minal muminina iqtatalu. Kon jàmm noonu la mel ci lislaam. Maanaam lislaam sunu borom jëmmi doomu aadama la fonk. Doomu aadama sunu borom da ko teral, bëggul kenn ku ko woyofal mbaa ko jalgati xaqam. Wax na ci alxuraan ne wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxar wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Suñu borom moo teral doomu aadama, tàggatal ko mbooleem li ne ci kaw suuf ak li wër suuf si. Yonente bi daana wax ne ma shay'un akramu ala llahi min ibni aadama, amul lu gën a tedd fa suñu borom jëmmi doomu aadama. Moo tax borom xam-xam yi bi ñu xoolee alquranul karim ak sunna si yonente bi dañ cee génne ay yu bari yoo xam dañ ci am ijmaa, mooy dañ cee dëppoo. La ci jiitu mooy doomu aadama léppam a laab, ay ronxooñam laab na, ay tiflitam laab na, aw ñaqam laab na, soowam laab na, léppam li bàyyi ko ci moom laab na, aw desam noonu. Te doomu aadama moo xam yéefar la wala jullit, léppam a laab, donte bi yéefar la itam léppam a laab. Doomu aadama itam dañoo maanaam dafa am isma ci deretam ak alalam ak akub deram. Kenn waru koo jalgati ko ci genn xana aram anam gu mën a doon rek xaraam na. Borom xam yépp dëppoo nañ itam ne doomu aadama sëñu la sax rey boppam, mbaa dagg cëru boppam, mbaa mettital boppam ci genn anam goo xam ne ak faju waru ko, ak faju waralu ko. Jëmmi derub doomu aadama fi ne bu faatoo ba noppi kenn sañu cee jëfandikoo ci genn anam. Loolu ijmaa la am, mooy kenn sañu koo sébéj, kenn sañu koo fees, kenn sañu koo def jëfandikoo ci genn anam. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, tàpp li ñuy wax tàpp mi ñuy def am xar, loolu kenn sañu ko ci doomu aadama, dafa xaraam. Loolu ijmaa la am. Mettital doomu aadama ci genn anam fi ne ma amul genn anam gu ci dagal gu may xaqi suñ borom wala ak am paj waral ko. Rey doomu aadama nag ci lu dul xaqi suñ borom, loolu moom kenn wërante wut ci ak ne lu xaraam la, lu ñu ŋàññi la, lu suñ borom rëyal la itam ci alquran. Ndax wax na ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban aziman. Maanaam yii suñ borom dajale fii yu tiitlu la, mooy ki rey ab julit kooku nee na faw sawara la jëm, te suñ borom mere na ko te rëbb na ko itam, te dana ko mbugal mbugal mu metti. Moo tax doomu aadama ci boppam moom la lislaam fonk. Fi mu ne nit ki bu demoon bay waaj a faatu bari na luñ ko may, bu fekkoon da ngaa dem ba xiif amul lenn loo mën a jëfandikoo, bari na luñ la daganal ak luñ la may loo xam ni maan loree tax, waaye loolu jëmmi doomu aadama aggu ci. Sañoo dagg cëru doomu aadama di ko jëfandikoo ngir loru ak boo donte da ngay faatu, sañoo koo faat itam. Te loolu jullit ak yéefar ñoo ci yem. Fi mu ne ci lislaam ab yéefar boo ko xasee ci jiiñ ko njaaloo wala tuumaal ko ci askanam, dañ laa war a yar, dañ laa war a yóbbu ci kaso bee tëj la fa, imaamul muslimiina seet yar bu dëppoog sa xaal ñu teg la ko. Xas ab jullit nag ak kutub jullit moom kooku ku ne xam na ne alxuraan ci moo ci wàcc wax ne ku ko def dañ laa war a teg ab xadd, dañ laa war a dóor ay yar. Alali ab doomu aadama itam saa yoo ko jëlee, moo xam jullit nga jël alalam wala yéefar itam, dañoo war a dagg sa loxo. Li ab doomu aadama itam kenn sañu koo jaay, as gor kenn sañu koo jaay, loolu dafa xaraam. Yii yëpp ijmaa la am yoo xam ni buñ ñëwoon ci addila yi day gën a gudd.
Yi koy tegtale bari na. Suñu borom moo digle ne wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bil xaq, man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi lardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamian. Muy dem ak aayaat mboolem yi aaya yi mel noonu yëpp day tegtale lee ma waxoon, nga xam ne ci la borom xam-xam yi sukkandiku ba wax ne yooyu yëpp ijmaa moo ci am. Gàttal gi mooy dafa am lu ñuy wax al kulliyaatul xams, maanaam diine jëpp li muy sàmm juróomi mbir la. Juróomi mbir moom la diine di sàmm. La ca jiitu mooy maslahatu diin, summa al xayaa, summa al aql, summa al nasl. Maanaam jëmmi diine yi nit ki, mboolem att yëpp moom mën nañ ne moom lay sàmm, ak bakkanam ak xelam ak ñu mën fee des, mooy an nasl di wëy. Am ñu wax erd, mooy derub doomu aadama ak alalam. Juróom yi moom la diine di sàmm. Mboolem liñ xaraamal, xam leen ne dafa nar a jalgati kenn ci juróom yi. Bu fekkee bakkanu doomu aadama, sàmm ko moo tax ñu xaraamal rey doomu aadama, rey nit ak gaañ ko ak mboolem yi ni mel. Sàmm derum doomu aadama itam moo tax ñu xaraamal njaalo ak mboolem yi ni mel. Sàmm alali doomu aadama itam moo tax ñu xaraamal lu mel ne sàcc ak fëkk alali jàmbur ak yàq alali jàmbur ak yeneen demee. Yii yëpp lu ci ne ay daan lañ ci teg, te lépp boo seetlu day dellu ci sàmm jëmmi doomu aadama moo ci ëpp, mooy diineem ak xelam. Fi ne sàngara ak yooyu li tax ñu xaraamal ko mooy xelum doomu aadama lay yàq. Mboolem atte yi liñ xaraamal lépp day dellu daanaka ci kulliyatul xamsi yi. Nga xam ne am na nag nu ko borom xam-xam yi jaare usul, ulama usul, mooy dafa am ay lu ñu tuddee ay daruriyaat ak ay xaajiyaat ak ay taxsinaat. Dañuy xool li nga nar a yàq ci juróom yi ma wax nam toll rek. Bu dee lu rëy rëy rëy, kooku day xaraam, moom day dugg ci daruriyaat yi. Bu dee fekkee dafa bëgg a màbb kenn ci yooyu muy dem, bu gënee woyof mën naa dugg ci xaajiyaat yi ba ak ci taxsinaat yi nga xam ne luñ sopp rek lay doon. Loolu xëy na borom xam-xam yi fii bàyyi nañ xel li may wax. Kon foofu lay dugge ci ne lislaam it yemul rek ci sa mbokkum jullit ci yi ñu waxoon nii, waaye jëmmi doomu aadama ci boppam la teg ay ndigal yoo xam ne buñ ko sàmmee jàmm rek ay am suñu digg ak ñépp. La ca jiitu mooy suñu borom danoo xamal ne ñun ñépp ñoo bokk fuñ bàyyi ko. Ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Jullit ñeeg yéefar yeeg doomu aadama yépp ñoo bokk menn maam, muy sayyidina Aadama alayhi salaam. Sunu boroom it xamal nu ne bim nu sàkkee itam nu di ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, amul lu kenn di gëne moroom ja lu may gën ko jege Yàlla ak gën ko ragal Yàlla. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Moom la sëñ mag bi waxoon ne id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Bokk na ci itam yoon yi nga xam ne ak li nga xam ne moom la suñu borom tëral ngir jàmm mën a am suñu digganteeg mboolem jullit ñëpp, mooy danoo xamal ne diine ji bu leen ci forcer kenn ngir mu dugg ci biir lislaam. Laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al ghay. Maanaam ngëm kenn mënu cee forcer sax aslan kenn, ndax nit ki boo ko notee ba mu ne gëm naa itam xolam mën naa bañ a gëm, ndax ngëm mbir la moo xam ne buy agsi ci sa xol doo ko yëg. Am nay sabab nag yu koy sabab ak lu koy yokk ak lu koy wàññi, waaye nag bis booy gëm da ngay jekkee rek yëg ne gëm nga. Du loo xam ne da nga naan gëm naa, dañ naan la gëmal da nga ne gëm naa, déedéet. Pas-pas ci xol lay ne, lu suñu borom di wërsëgal doomu aadama la. Moo tax suñu borom waxoon yonte bi ne ko afa anta tukrihu naasa hatta yakunu muminina. Maanaam mënoo leen a forcer ngir ñu doon ay jullit, da nga leen di wax rek li Yàlla wax, bu duggee seen xol te ñu am tawfiix danañ gëm. Diine ji itam suñu borom dañoo xamal ne ak tar suñu borom bëgg ko ci diine ji, ak taral foo ko fekk day indi ñàkk jàmm. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra maa jaala alaykum fi diini min xaraj.
Suñu borom danoo xamal bu wér ne nu amul lenn, maanaam bëggul lu ñuy xatal. Yuridu llahu an yuxaffifa ankum, lu jàpp ni rek la nu bëggal, waaye xatal nu ak mettital nu taxul mu indi diine ci maslaxa doomu aadama la dugg. Sunu njariñ la, sunu xéewal la ci buñ ko jëfandikoo moom diine ji. Ki nga xam ne itam dañoo dëkk ak moom te du ab julit, sunu borom wax nanu ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Xamal nañu ne bu fekkee ne seen digganteeg ñoom dara doxu fi lu may jàmm, na ngeen sàmm jàmm jooju te jokk leen. Bir moom lañ digle ci say waajur fi ne birrul waalidayni an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ñoom yéefar yooyu. Rasulullahi àgg na ci wax ne ala man zalama muahidan aw intaqasahu aw kallafahu fawqa taqatihi aw axada minhu shay'an bi gayri tibi nafsin fa ana xajijuhu yawma alqiyamati. Rasulullahi wax na ne képp koo xam ni fekk nga koo xam ni bokk nu diine, nga tooñ ko wala nga sikkal ko wala nga teg ko lum attanut wala nga jël alalam te ci lu tegul ci yoon, na nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam buñ fa àggee man ngay jàmmaar lool, maay jàmmaarloo yow, maay xuloog yow, maay jàppanteeg yow. Ngir jàmm amit suñu digganteeg ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, sunu borom àgg na sax ci maynu nu jëfandiku ci seeni xéewal ñoom ci ay suróot ak ay dawaabit, mën a jëlanteeg ñoom itam ci soxna. Te loolu koo ko seqal rek jàmm man day gën a saxal jàmm seen diggante. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almuminaati walmuxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum ida aataytumuhunna ujurahunna. Mboolem dëkk yi jullit yi masa ubbi seeni jaamukaay Yàlla, ñoom ñi nga xam duñ ay jullit dañ leen koo bàyyil noona, ñuy xëy di dem ci seeni église. Jullit ñi itam dëppoo nañ ci ne sax ki jiite jullit ñi daa war a sàmm ñi nga xam ne duñ ay jullit ci biir jullit ñi ba kenn bañ leen a tooñ. Ku leen nar a songit day mel ne jullit ñi la songu. Bari na jullit yu xeex yuñ def yoo xam ni seen mbokki doomu aadama yoo xam ni duñ sax ay jullit, ñooñu lañ naroon a néewal doole, ñu ñëw jàppale leen. Atte yi ñu atte itam ñëpp a ci bokk yam ci biir lislaam. Loolu dafa bokk ci li indi jàmm mooy ak maandu. Yonente bi da ko gàttaloon ci wax ne yéen na ngeen xam ne inna rabbakum waaxid wa inna abakum waaxid, ala la fadla li arabiyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabiyin wala li ahmara ala aswada wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa. Yéen ñëpp yéen a bokk, kenn gënewut lenn kenn lu may gën koo ragal Yàlla. Moo tax mu digal nu maandu ci lépp, ak donte dafa metti ci yow da ngaa war a maandu. Kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum sanaanu qawmin ala an la taadilu i'dilu. Bokk na ci li indi jàmmit, suñu borom wax nañu ne aw ab safaan ku ko def ci moom la yem, ay sëtam ak i mbokkam seen yoon nekku ca. Allah taziru waziratun wisra uxra. Bokk na ci li indi jàmmit mooy rafet njortu. Suñu borom digal nu ko ci alxuraan, wax ne ijtanibu kathiran min adh-dhanni, dee leen rafet njort te bàyyi ñaaw njort. Ba bu fekkoon sax jullit ñi dañoo am jafe-jafe ak ñoo xam duñ ay jullit, lislaam dafa am num sant nuñ ko doxe ci biir maanaam jihaad, sañoo ku jóg rek nga faat ko. Wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu, la suñ borom digle. Da ngeen yem rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am ak yéen jafe-jafe te bu leen leen jéggi mukk. Yonente bi sax daana digle ne laa tatamannaw liqaa al aduw wa salullah al aafiya. Da ngeen di ñaan jàmm te bu leen ñaan mukk aw ay ak jàmmaarloog yéefar yi. Suñu boroom it digal ñu ne yu baree bari yuy xew nañ koy jëlale.
Ak di ko jéggale. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim, fasfa anhum wa qul salaam. Loolu la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggale ak di jëlale tey wax lu indi jàmm. Mer mi nga xam ne itam moo gaaw ci sabab ñàkk jàmm, suñu borom ak ci lislaam rek da ko ñaawal lool, aayal ko lool. Rasulullahi àgg na ci wax ne mer seytaane ci lay bàyyi ko, wax ne jàmbaar dëgg-dëgg du ab merkat boo xam ni bu meree lu maanaam kum songool daan ko. Innama sadidu alladi yamliku nafsahu inda alghadabi. Jàmbaar mooy koo xam day mën a téye boppam saa yu meree. Ñaar ñëw nañ fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mer lool, kenn ki mer bañ xam ko ci kanam gi. Yonente bi ne kii dey xam naa loo xam ne bu ko waxoon mer mi dañ, mooy bu ne woon a'udhu allahumma inni a'udhu bika min asheytaani rajim, mooy bu muslu woon ci seytaane rek mer mi dem. Ndax seytaane mooy xam bu doomu aadama ci su bu meree. Nit ki bu meree dootu doon ci nit, leneen lay doon. Seytaan nag da koy xamb ndax tàngoor woowu ci moom la jógee. Seytaane ku ne xam ne ci tàngoor la ko suñu borom bind. Moo tax Sëriñ Tuubaa dara wax ne amma xamiyatun wa kathratul ghadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi sheytaanin lain. Neen loolu jikko seytaane la, tàngoor yu ëpp yeeg mer yu ëpp yeeg xataraayu gi, loolu jikko seytaane la. Ma jeexal ci ñaari mbir rek yoo xam ne xëy na maa ngi guddal. Bi njëkk mooy dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jël ci ay misaal ak dundug sëñ bu mag bi. Ñoom ay niti jàmm lañu woon. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na ay mbir yoo xam ne xew na ci moom fi mu ne nii nii, ku ñëw ci kilifa ay jullit, moo xam imaam koñ bi la wala yooyu, def ko, da ngeen am jafe-jafe yaak moom. La ci jëkk mooy ci bëccëgub koor, Buxaari yi nettali na ne bëccëgub koor dafa am waajoo xam ni dafa ñëw ci yonente bi ne ko halaktu ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, man day alku naa. Yonente bi ne ko loo def ba wax ne alku nga? Mu ne ko waqaatu bi ahli fi ramadana, dama wéet ak sama soxna ci bëccëgub koor. Te loolu gis ngeen ni mu rëyee ak ni ko suñu borom rëyale. Yonente bi ne ko ndax am nga jaam boo mën a goreel? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu toftaloo? Waa ji ne ko déedéet, loolu it mënuma ko wax dëgg yàlla, ndax mënuma ko dal. Yonente bi ne ko ndax mën ngaa leel 60 miskin? Mu ne ko loolu it mënuma ko, awma lu ma jox kenn. Nee na fi ñu koy waxee am kenn ci ansaar yi ku ñëw indil yonente bi ay cëggi tàndarma. Yonente bi jox ko waa ji ne ko kon demal nga joxe tàndarma ji lele ko. Nee na mu ne yonente bi dëkk bii de xawma ku ma fi gën a ñàkk ba ma di ko jox man lii nga ma jox ni. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa daxika nabiyu sallallahu alayhi wa sallam xatta badat nawajisuhu. Yonente bi ree ko ne ko kon izhab fa at'imhu ahlak, demal jox ko sa waa kër. Kon xoolal yaatu dënn googu. Tey imaam boo dugg fii di ko wax yu mel da yàgg da nga koo yeb te da ngaa woyofal dina te yow duma la sax moom lay lijjant nu mu ko defee. Fi mu ne am na arab yi ab sàmmub arab bu ma sa ñëw ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi imaam Muslim moo ko nettali. Nee na sàmmu arab bi mu ñëwee doon laaj yonente bi ci diine ji, yonente bi di ko leeral ba mu yàgg ci biir jàkka ji de, mu ne ko may ma tuuti, damaa bëgg a tuur ndox. Dem ca minbar ba fa yonente bi jiite, mu sukk fa tàmbalee tuur ndox. Saxaaba yépp song ko bëgg ko yàqal. Yonente bi ne leen laa tuzrimuhu, maanaam bu leen dog tuuram ndoxam googu yi, da'uhu fa tarakuhu hatta baala, ñu bàyyi ko ba mu faj aajoom ba noppi. Yonente bi ne wut leen ndox ngeen sotti ca. Doog ko nag tàmbali di ko jàngal ne ko xamal ne sunu bërëb yi tudd yàlla lañ fi def ak jàng alxuraan ak julli, waaye lii duñ ko fi def. Arabi bi daal ne allahumma arhamni wa muhammadan wala tarham maana ahadan. Ginnaaw gaa yi dañ ko naroon faat, mu ne yal na ma yàlla yërëm te yërëm la yow Muhammad bi, waaye saxaabi yi ko naroon faat moom. Yonente bi ne ko nag laqad xajjarta waasian, Mbir mi gën naa yaatu loolu. Fi mu ne wafdu nasaara Najraan, muy ay chrétien de yi jóge woon Najraan. Ibnu Ishaq wax na ne keroog bi ñëwee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo toog di wax ak yonte bi ba mu yàgg ñu ne ko nun kat sunu waxtu jaamu Yàlla daa jot. Yonente bi may leen ci biir jàkka ji, jàkka yonte bi, ñu tàmbali def seeni jaamu Yàlla ñoom chrétiens yi. Nee na biñ ko tàmbalee, saxaaba yi dañ leen a bëggoon a aaye, yonente bi ne leen da'uhum fastaqbalul mashriqa fa sallaw salaatahum. Te loolu ci biir jàkka yonente bi, loolu nag yaatu dënn foofu la mën a yem. Chrétien bu ñëwoon suñu jumaa yu Tuubaa ju mag ji de waxuma ko, waaye jumaa yu gàtt yu ndaw yi rek, chrétien bu fa ñëw yor say yooyu kora yooyu di tàmbalee kii moom yow moom sa Yàlla bala nga faa génn di nga am jafe-jafe bu rëy rëy. Bu ñëwoon ci dundu sëriñ bu mag bi, sëriñ bu mag bi xam ngeen ne moo yeesal lislaam, waaye dafa ñaan suñu borom wa biya jaddidi sabil bila aydan awalami. Maa ngi ñaan suñu borom mu yeesale ci man lislaam te lépp ànd ak jàmm, bu ci daray noonu am, bu ci daray mettit am ci biir yeesal gi. Am na feneen fu mu wax ne bih di iyaali bila bukaay, suñu borom Yàlla na gindi sama ñooñ ak sama njaboot te dara luy sabab jooy bu mu ci am. Mboolem tooñ gi ñu ko tooñ 33 at ci dundam, ñu téye ko ci ak tooñ. Zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa. Wax ne yéen deen maa génne samay kër te tegu leen ko fenn, 33 at ñu téye ko, waaye teewul da leen a jéggal moom sëriñ bi. Afawtu li wajhi llaahi ma safwi kalkali, xol bu sedd guy nee na ci laa leen jéggale. Jàkkaam jam amoon ca Mayomba itam wala ca Libreville ca tukki ba, ñeenti bant yooyu nga xam ne moom la defoon te tubaab bi ñëw ca falaxe ko, am ku ñuy wax yellise yi ñëw di xuloog tubaab bi bëgg a delloowaat jàkka ji nam meloon. Gis nañ xasida gi mu ci def, xasida gërëm la, gërëm suñu borom. Raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Bi mu ñëwee ci réew mi itam ñu bëgg ko génnewaat, bi ñuy ñëw fii ci këram gi ci Darul Manaan, keroog bi ñuy ñëw ca la def xasida ak rahmaanu rahim rabbi bi ma yashrahu al adhana. Ci biir xasida gi muy ñaan loo xam ni day ñaanal yërmande tubaab yi koy waaj a jàpp si. Rahmaanu hëb li jamii al xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anahu qaraa xut ummata al Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxami al xalqa yaa man jaddahum badaa yaa malika al mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Maanaam mbindeef yépp la ñaanal yërmande, te tubaab yi koy waaj a song si keroog ca lañ bokk ci biir mbindeef yooyu. Sëriñ Tuubaa weesu na foofu sax, àgg na ci ni mu yéenee aw yiw. Loolu tubaab yi sax seeral nañ ko, maanaam yiw wi ne ci moom ak ni mu ko yéenee ñëpp, loolu yemale ko woon sax ci ak njabootam, waaye ñëpp la ci yemale woon. Ijal xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani wal takfini aza jamii alamin wal takfihim azaya ya rabbi amin. Ñaanu suñu borom ba jëmmam nekk njariñ ci mboolem ñim jamonoon tel ak ñi fekk wut jamonoom, waaye suñu borom fegal ko lori nit ñi ak mbindeef yépp, waaye def bañ a def jëmmam itam mu mën a lor kenn ci mbindeefi suñu borom yi. Àgg na ci wax sax ne man am na fu mu wax ci majmuwa bu Sëñ Abdou Lahad bi ci benn dénkaan ne man i'lamu bi anni laa uhibbu kasra xaatiri ahad, dama bëgguta wax luy xajamal xelum benn doomu aadama. Jullit ñi nga xam ne ñoom la dajal fii ci Sénégal yi ñëpp la jokk moom sëriñ bi, wax ci ñoom it lu rafet ña ko jiitu woon. Ku mel ne Cheikh Omar Foutiyu gis nañ wax ju rafet ji mu wax ci moom ci Jawharu Nafis: wa kaana sha'nuhu ka qawli Omara man bi tuqaa wal ilmi qad ta'azzara. Sëñ Mbàkke Buso gis nañ mu defal marsiya Cheikh Abdoulaye Niass ak Alxaaji Malick Sy, te ci bokk ci njabootu sëriñ bi nga xam ne bu fekkoon sëriñ bi am na beneen taxawaay rek loolu du mën a am.
Te ca biir wax ja da leen caa wax wax yu rëy: samsun wa samsun aama samsin gaabata fa bakal wara li takaathufi l adlaami, yaa salmatan fi diinina al islaami min qalci qarnay haamati al alaami asayidayni al aalimayni alnaasikayni almuslikayni li xadrati al allaami. Wax ne shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaathufi al adlaami, man lilshariati walmadarisi walmanabiri walmaarifi baadu wal aqlaami, aw man li xalli almushkilaati ida wanat afkaaru kulli mudaqiqin mifhaami, wa malikan li sunnati algarraai walqurba wa lidduafaai wal aytaami. Maa layfu xiilin mithla abdillahi fi yowmi alxurubi albaasili almiqdaami. Wax jii mu leen waxal di ab murit bu nekk fi kanam sëriñ bi, maanaam doxiinu sëriñ bi moo maye loolu. Sëriñ bi yëmul ci loolu, digal na murit yëpp ay ndigal yoo xam ne buñ ko toppee jàmm rek kay am ci seen biir, mooy am ci seen digganteeg ñi ci des. La ci jiitu mooy li mu wax ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa malix, yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadiimu wa ka saxaabi wa ka qatril maay. Mooy murit day amee jikkoy suuf, lu waay buub mën na ko ko xëpp, waaye ku jeex biiram lu baax rek nga cay fekk. Saa yu yore xéewal di ko séddale itam day amee jikkoy ab taw. Taw bi du buy taw du wax ne yéefar yi dama leen di bàyyi wala jullit ñi rek laay tawal, ñëpp lay maasi tawal. Sëriñ bi digal nañu itam lépp luy yàq mbaa luy xajamal ab murit moom bu mu ko jege. Daan digal itam ne nañu yéene aw yiw, di ko wax te di ko jëf. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bari, boole ko sax ci wenn bayit ne in wi wa qul wa laazim taslami mukarraman rubil ula bi kalimi. Sëriñ bi dox na sunu digganteeg parparloo yi yëpp itam, tàmbalee ko ci parparloo ngir yi, ndax wax na ne mboolem borom ngir yëpp samay kilifa lañ. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Borom tarixa yëpp it mu ne samay sëriñ lañ. Masaayix yi sayiduna al jeylaani wa saadali maahu tijaani. Wird yi ci kaw suuf ak tarixa yëpp mu ne ñoom ñëpp it ci njub lañ ne, te dañuy àggalee ca suñu borom tabaaraka wa taala. Ku leen topp yaa ngi ci njub. Wax ne ñun murid yi mu digal leen bu kenn reetaan kenn ci ñoom. Fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Àgg na sax ci wax ne képp koo xam ne làmmiñam mi ngi génne laa ilaha illallah, bul ko noonu mukk ak nu mën a mel, na nga ko bëgg ngir ne ab julit la, ngir ne daa gëm Yàlla. Wax ne itam bul doy dal mukk ab julit, wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub. Bul gëdd ab jullit, bul ko doyadal, bul ko sikkal, bul ko tiital, te loo ci def ci yii na nga ko gaaw daal di tuub. Wax nu itam ne ni jullit ñi mucce ci seen lori loxo ak seeni jëf, nañ ni mucce ci seen lori làmmiñ. Bu leen lor mukk ab jullit ci seen làmmiñ. Wax na itam maa ngi leen di dénk ngeen yërëm ñëpp, ba ci ñii mooy Yàlla na ngeen leen yërëm, na ngeen dox ñoom ci yërmande. Wa usika bi an tarxama jamia al xalqi xatta al usaata. Wax na itam na nga bëgg ñëpp itam te Yàlla tax, xibba jamii al muminina naawiya xayran lahum takun li xayrin xaawiya. Borom xam-xam yi moom nee na ñëpp na nga leen fonk, moo xam ay murit lañ wala duñu ay murit, te na nga leen di siyaara, te loo man ci liggéeyal leen na nga koy def. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin. Foo fekk nitu Yàlla it neen na nga sàkku ci moom ñaan. Mboolem awraadi nit ñu baax ñëpp nee na may naa leen ngeen mën koo jëfandikoo. Awliya yi moom wax na ci bërëb yu bari ne na ngeen leen sopp ñoom ñëpp, te bu ci kenn sikkal ab waliyu. Xubbu jamii al aalamina, xubbu jamii al awliyaai wajaba, wa kullu man aada al xiyaara xujiba. Aarifina billahi noonu muaziman li xurumaat al aarifin, na ngeen leen warmaal ñoom ñëpp. Ambiyaaw yi moom waxi noppi. Wa laazimu xubba jamii al anbiya wal awliya wa man yutiu rabbiya. Ñi nga xam ne bokkuñ ci ñii ma wax it mooy doomu aadama yëpp, na ngeen leen bëgg te ànd ak ñoom ci jikko ju rafet. Wa kun maa annaasi jamia bil xuluqil xasani yuxbibka al badia. Te na ngeen di wax ak ñoom wax yu nooy.
Te di jëflanteeg ñoom ci ay teggin te bañ a xas kenn. Sëñ Tuubaa ci moom danaa wax ne danaa ñaan suñu borom fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Kooku xam nga ne mooy jëmmi jàmm moom ju doon dox ci kaw suuf. Ñaanam yépp it day ñaan lépp luy xajamal jàmm yàlla na ko Yàlla fanqal. Wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Loolu mooy doxinu sëriñ bi, mooy ak ñaanam, mooy ay waxam, mooy ay dénkaanem, mooy ay ndigalam, mooy lislaam itam. Kon lépp luy xajamal jàmm loolu moom juyoo naag ndigali suñ borom, juyoo naag itam njàngalem sëriñ bi. Yàlla na Yàlla may nag tawféex ba lépp luy maye jàmm rek, ndax jàmm mooy loo xam ne buñ ko ñàkkee, maanaam ñàkk nañ loo xam ne du jegeen na nga koy bëgg am rek am ko. Ma jeexale ci loo xam ne dinaa koy nettali te xaw ma nag wér naam déet, damaa dem jël sëñ bi daan am góor gu ma ko mas a nettali ne ma sëñ bi dañ ko laaj waaw lan moo gën ci kaw suuf, mu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw yonente bi ndax am na ku lu ko gën? Mu ne leen waaw, lislaam ji taxoon Yàlla yónni ko moo ko gën. Ne ñu ne ko lislaam ndax am na lu ko gën? Foofu nag la nett li bi xaw a xoromam, mu ne leen waaw am na lu ko gën, mooy dugub, dugub a ko gën, ndax bu dugub amul xam nga doo tal lislaam. Ne ñu ne ko ndax dugub moom am na lu ko gën? Ne mu ne leen jàmm ko gën, ndax jàmm maanaam boo ko amul doo tal dugub ji bay tal lislaam. Ne ñu ne ko ndax jàmm am na lu ko gën? Mu ne leen lool de xamuñu ko fii, xamuñu ko fële. Net li mujj boobu nag nga xam ne sëñ bi daa wax ne jàmm xamuñu lu ko gën fii ci àdduna ak fële fële nu jëm, loolu moom bari na ñu koy net li mel na ne wér na ci sëñ ba la jógee. Kon yàlla na Yàlla may jàmm ak yi koy sabab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
مصطفى نويت ما يجدد.